Dimbali suñ njaboot. Mbokk yi, ñu mujjee ak waxtaan wi ak lu jëm ci wàllum loi bi. Xam nga, man waxoon naa ci borom ñaari tur yi, waxoon naa ci, waxoon naa ci dimanche bi passé. Li ma ci wax it, defe naa dégg ngeen ko. Ma ni fii ci Sénégal du ñu may benn góor dëngal fi ak gannaawam, jox ko moroomu góoram mu ciy góorgóorlu. Fii ci Sénégal du am, wala bu ameet dañ koy nëbb. Léegi nag dafa am ay nit yoo xam ni précisément man Jamra laa bokk, man Chouaïbou Jamra, ñoo xool sama doxalin ci wàllum li may xeex, muy jikko yi ñu bëgg a màpp, valeur yi ñu bëgg a màpp, li fi maam yi bàyyi woon li ñu bëgg a màpp. Man ma bokk ci yi nga xam ne damay xeex ñooñu, jàpp ni ñooñu baaxuñ ci société bi, ndax ku leen seetaan bu ëllëgee sa doom yàqu. Ci loolu laa nekk. Jamra gis sama doxalin, ñëw jox ma carte, ni kat yow saw doxin ak suñu doxin benn la, ñëw jox ma carte bi, àddina yëpp di seetaan. Ma jël ko nag avec plaisir, parce que ku ni la kaay ñu xeex jikko yi, da nga leen di fekk si ci la ñuy xeex, waaye du tee nag nga am sa ay principe. Barki démb dañoo def benn conférence de presse, Jamra, Xuru Xara ak Abu, ci jëmm yoo xam ni kàddu gu ñaaw goo mas a gis. Man waxuma sax ay contradictoire, maanaam nit ki gisee nii, nga gisee nii, comme man kii gisee lii, ma gisee lii. Exemple tey Badara, Buuba, bañu ma ci kenn. Suñuy xel, suñ maanaam suñu ay gëm-gëm ñoo déggoowul rek, waaye bañu ma ci kenn. Bu ma yoroon teraanga tey, ku ci ne ci ñoom mën naa la ko, maanaam su doon maay joxe teraanga, ñoom ñëppay am. Iñaanew ma kenn, mais samay gis-gis ak seen gis-gis bokkul. Ñii nag seeni gis-gis ak gis-gisu Mame Makhtar Gueye mës sa ñàkk a wuute yam ci, mais dañ ko bañal ba fës ko di ko wax ay kàddu yu ñaaw. Commencé par bala li tax demuma ci conférence de presse bi ak yeneen, dama bëgg ñu àndandoo dem déglu Karim biñ ko fi laajee mbirum imam kii Jamra, imam Jamra Makhtar Jamra, li mu wax imam Makhtar ci ay kàddu yu ñaaw ba tuddee ko ni ko caaya ga. Ñu déglu ko tuddee soir.
Vidéo bi ñu def fii rek, info bi mën a expliquer kan mooy Mame Matar Gueye. Moo wax ko. Xam nga, dañu toll ci jamono boo xam ne wax naa la képp kuy doxal naafiq ci diine l'islam bi, Yàlla dina la weer. Te ñun lu ñu am ci pexe pour weer naafiq yi, dinañ ko def, te duñ ci ragal, donte ñu ngi koy teg ci li ko Yàlla digle. Yaa may dégg? Naafiq dañ koy weer. Imam Mame Matar Gueye, ba mu ko xamee ba léegi doxul ci luy doxal l'islam. Mame Matar Gueye caaya la. Xam nga caaya, ku ñëw sol ko dem. Moom mbay pex ñoo yem, ay caaya lañ. Xam nga caaya, caaya ku ñëw, gouvernement bu ñëw sol leen dem. Merci. Jamra liggéey lu ñu diine bi. Dama ko wax te yàgg naa ko wax. Man dama nekk ci association Ligue des imams, damay fréquenté imam yi. Man dama ànd ak ay ànd sàmm jikko yi. Man ñii sàmm valeur yi laay àndal. Donc Jamra dafa bokkoon foofu, ma xam di gis seen comportement, mu leen di war chaque fois. Lu ñu nas pour xeex franc-maçon yi, mu jaar ci suuf. Lu ñu def, mu jël waxtu yóbbu ko ba pare, bëgg nekk xaritu Macky Sall ba noppi di xeex franc-maçon. Tam xam Macky Sall nekk ponkalu maamu franc-maçon boo xam ni Jeune Afrique moo ko cité ci franc-maçonnerie, ne Macky Sall franc-maçon la. Waxuma ko de, Jeune Afrique moo ko wax, te ba léegi démentir.
Kaddu yi, maanaam Karim nan la mën a nekkee ci réew mi di xeex franc-maçon ak góor jigéen, ba pare di sukkal góor jigéen yi, di leen jéggulu, di leen baalu àq, maanaam di sukkal franc-maçon yi, di sukkal franc-maçon yi, di leen baalu àq. Maanaam fi ma teg sukkal mooy koo baalu àq, koo ni ko damaa juumoon, mooy sukkal, baalu nga ko àq. Karim dani Macky Sall franc-maçon la, loolu la wax. Daan ni Mame Matar Gueye xam ni Macky Sall franc-maçon la, mu dem ca moom di fa nangam, di fa nangam, daan ni caaya la rek, caaya la. Matar Gueye daan ni caaya la. Léegi Karim Macky Sall mi mu ne woon franc-maçon la, Karim xëyaat ni déet, lii ma leen di wax lu dëgg de, Mame Matar Gueye du def loolu, Macky Sall du franc-maçon. Ñaari wax yooyu ñoo am. Moo ñu waxoon ni franc-maçon la, mais moo xëyaat ni mi ngi jéggulu Macky Sall, ci ay erreur la nekkoon. Kon Karim Maanaam bu déggoon diine sax, lépp lu mu wax ci nit dañ ko ko wax. Waaye nag bu dee li tax man la déggul diine mooy su déggoon diine kon day jëfandikoo in jaakum faasixun bi naba'in fa tabayyanu, loolu la ko diine wax. Waaye boo jàngul, xamoo, yëroo, jàngaluñ la ci ay yu mel ni ngay mën a nekk. Parce que nan ngay xëy ne Macky Sall franc-maçon la, foofu moom diine day taxaw, danaan la budul franc-maçon yow fenkat nga, budul franc-maçon yow fenkat nga. Man su ma ko waxoon Macky Sall, jàkkaarloo ak moom ni ko nangam nga, su dul loolu dañ may tuddee ni kon yow doo waxkatu dëgg. Waa léegi ban moo ci am? Ndax lim ñu waxoon ni ñu franc-maçon la, bu fekkee loolu la, kon Karim lu tax mu xëy di jéggalu ay franc-maçon ni maa ngi leen di jéggalu? Ndax daa d'accord ci seenu doxin, ndax daf leen a accepté léegi, ndax daf leen a toléré wala? Su dee nag loolu du dëgg, diw mooma du franc-maçon, kon fenkat la. Loolu dong lay tekki. Loolu benn la ci abu mii, abu mii moom ak Karim mus pour wan ni la ay politiciens international lañ, muy Karim ak abu mii ci xeexoo, xuloog, ŋaayoo, xara, maanaam xaraxante lañ ma, xarabante lañ ma sa dëkk, ci lañ ma sa dëkk. Mais tey bi intérêt wu xeex régime bi fi nekkee taxawee, moom dafa dem ànd ak ñoom. Bi xeex régime bi fi nekkee présenté woo, moom dafa dem ànd ak ndaw sa ca télé ba, dem ànd ak abu mi, dem ànd ak ñoom Barthélémy Dias, dem ànd ak Moustapha Diakhaté, dem ànd ak ñi nga xam ne démb mosuñoo juboo ci ay kàddu. Mais comme bëgg nañoo xeex régime bi fi nekk, c'est normal que dañuy ànd. Waaye li ci gën a doy waarati, moom Xuru Xara, ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu yi ba pare wax ko, sëlëm sénégalais, maanaam wax lu dul dëgg, te alxo diine loolu la gën a bañ, ngay wax lu dul dëgg. Toog naan ana sàmm jikko yi, ana ñu, ana Babacar Sylla, ana Mbacké Sylla. Te ci jamono boobu man Souhaïbou wax naa ne léegi nee na Jamra laa bokk, wax naa leen ni leen man du ma toog ak ñooñu, du ma dem bokk ci ay jataay ñuy jàkk, parce que xam naa leen li ñuy def. Man bu ma bokkee Jamra, su Jamra wootee di toog ak ñee, du ma dem, ndax xam naa liñ kii diine yitteelu leen, société bu baax yitteelu leen, seen bopp leen ñor ak politique ak xeex ak yu kenn xamul, te danaa ci dikk. Seen bopp moo leen ñor. Man fa laa bokk, mais du ma dem toog ci jataay yooyu, xar kanam yooyu. Li leen tax a jóg du diine. Barki démb fii bi ñu fi saagaa jullit yi, demal nga génn seen benn vidéo bu ñu toogee di ko xarab. Ay position lañ daan jël ci ay jamono bu nit masaan wax ci diine ji, fépp la ñuy dem conférence de presse, fépp la ñuy dem bind ay nangam, dem ci kër kilifa yi, dem ci nangam. Tey benn waay toog saaga yonent, saaga jullit ñi, saaga Yàlla, saaga yonent, yéen ñëpp ngeen ni moot nu cell. Tey ba ñu ñëw ngeen yëg ni sàmm jikko yi ñi ngi waxtaan ak nguur gi, ca lañ waxante woon ak ñoom ci ñu criminaliser mbirum góor jigéen ñi. Te lii Imam Matar Sarr di nettali moo koy firndeel. Ñu dellu si waat.
Lettre assemblée, lettre primature, lettre présidence. Xanaa wax nañoo ñëpp. Président assemblée recevoir ñu, gàntalu ñu di dañoo dem wuy ji ko, ndax fa la ñuy voté loi bi. Di xaar premier ministre ak président, ba léegi recevoir ñu. Ñu ngi toog di xaar. Xanaa semaine bi passé am na seeni ndaw yu gisee ak sunuy ndaw, ndaw primature yu gisee ak ndaw Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu toog waxtaan. Ba léegi ñu ne ñu fa ñu nekkoon fa lañ nekk. Semaine bii di ñëw nee nañ ñu danañ ñu dalalaat, waaye ba léegi ñu ngi toog di leen déglu di, waaye ñu ngi geetaru. Geetaru gi muy fekk na ñun ñu tàmbalee jóg di contacter député bu bokk fii ak bu bokk fee. Te noonu lañ ko daan defee de, te noonu lañ koy defee de. Ñoom li ñu diggee muy danañ ko voté, benn mooy am, mooy proposition de loi bi nekkoon assemblée, ñu teg ko ci taabal ji mu jàll. Maanaam mbir mi amatul benn problème, débloqué rek la. Léegi ñu ngi leen di xaar bu soobee Yàlla ñu dalal ñu, ñu xool lu ñuy jëlee ci ñoom. Mbokk yi, léegi lan lañ bëggati ñu def ñun? Lu ñu bëggati? Ki lay xool bëtu bég naa ci yow, kooku du gis sa sikk de. Ànd Sàmm Jikko Yi attaques yi moo koy dundal de.
Fii ñi fi nekk gor pire a fi nekk. Combat bi demuñ ci kenn di wut lenn lu dul defal ñu lii ñu bëgg. Utuñu poste, utuñuy enveloppe. Kuy dem amoo oto, yaay paasal sa bopp. Ñi am oto ñooy jëndal seen bopp carburant.
Waaw, man nan laay yëgee xabaar yi yëpp? Nan laay amee xabaar yi yëpp? Te ñoom xam nañ ko, am nañ ko. Xam nañu ni Ànd Sàmm Jikko Yi bind nañ ay lettres. Xam nañu ni Ànd Sàmm Jikko Yi fàttali nañ président Assemblée nationale, bind nañ primature, bind nañ président de la République pour fàttali ko loi criminalisé ngóor jigéen ñi. Waaye yemuñu ci, te Matar Sarr wax na ko muy kàddu gu am solo, muy waxuñu ñoom ni nañu jël seen loi ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi, waxuñu lool de. Dañu ni bu dee assemblée nee na loi bu ñu war a voté ma nga fa, nee na nañu activer loi ba, nañ ko voté. Ca loolu la ñu nekk. Ñu dem ci Ayib Daffé. Ayib Daffé jël na loi bi, porté ko, fas yéene ko yóbbu. Su ko yóbboo jox ko président Assemblée nationale, ñoom dinañ ko yóbbu seen bureau, xool waxtaane ko. Su jotee ñu dem yóbbu ko ca Assemblée nationale. Loolu kay ci lañ toll. Bis bu ci toogee nag ba ñoom la ñu waxante woon defuñu ko, su boobaa yéen génn leen daal di ni lii kat am na, waaye dégguñu Ànd Sàmm Jikko Yi wax, dégguñu diw ak diw wax. Mais nan ngay toogee yëg li xew, nga bëgg a def conférence de presse? Moo tax sénégalais yëpp jéppi leen, moo tax sénégalais yëpp maandu ci seen i mbir. Bu ngeen xoolee seen conférence de presse bi, ñi ko couvrir sax amuñu ci ay vues, ñi leen di tontu sax ñoom la sénégalais yi gën a seetaan ka yéen, parce que ñàkk ngeen xorom, ñàkk ngeen fayda, ñàkk ngeen bañum rus, ñàkk ngeen lu ngeen di jomb, ñàkk ngeen, ñàkk ngeen, ñàkk ngeen, ñàkk ngeen. Maanaam lii dafa ruslu sax, ay nit yu toog yor casquette politique, yor casquette ay seen intérêt, di wër di xarab ay nit yoo xam ni lañ nekkoon démb, tey lañ ci gën a nekk, tey lañ ci gën a nekk. Léegi man ku ma xool dina ma gis ci jataay yi. Imam Makhtar Gueye Jamra, su ma tàgg woon du dem ci jataay yi, su ma tàgg woon du dem ci ñi. Ñii réew mi yitteelu leen, diine ji yitteelu leen, lu baax yitteelu leen, dara yitteelu leen, seen bopp moo leen yitteel. Ak mere nguur gu fi nekk, bëgg koo xeex, ñu bëgg koo jaarale ci ay nit. Maa lànk, man danaa ko def, danaa ànd ak ay nit yuy sacrifier réew mi, may ànd ak ñoom, te ñii ci lañ nekk. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, lii ngeen di xeex du ngeen ci am ndam. Lii ngeen di xeex du ngeen ci am ndam. Kii ngeen di xeexal, ñun li ñu gis, bu ko intérêt ñoroon day nekk président de la République. Dañoo gis ne réew mi ko ñor. Ousmane Sonko, patriote yi wala waa Pastef ñoo ko teree nekk candidat. Xam nga ci naka dañ laa jàpp nii la dañ lay génne, nga ni nañ génne sama njaboot. Ñu génne sa njaboot ba pare, ñi la nag dañuy tasaat affaire yi, ñu def dialogue nga bokk. Mu ni loolu itteelu ma, man am naa sama njaboot koo xam ne mën naa bokk. Waaye maanaam bu fekkoon moom képp la, sóorul ay njabootam, sóorul Pastef, sóorul patriote yi, day nekk candidat. Mais patriote yi ñoo ko teree nekk candidat parce que ñoom la sóoraale. Daanoo lépp dafay daanu, mu dem nekk ko. Su ko ay intérêt ñoroon du nekk président de la République, du jéem a nekk candidat. Fa mu nekkoon nooy na, neex na, mën na faa ñam ni fa ay moroom di ñamee, mën na faa ñam toog fa dund fa. Mais ñun dinañ gis ay nit yu mel nii, nga xam ni moom xóoru xara lii may wax toog na wax ko, nga xam ne 18 discours ak 9 la yor, nga xam ne li muy wax ak añaan nga ciy jëlee, ak añaan. Déglul kàddoom gii may mujjee ak yow, goo xam ni moom xuru xara loolu la waxoon président Diomaye ak Ousmane Sonko.
Léegi nag bu fekkee Sénégalais ñoom président lañ bëgg, président bu digne de son nom, boo xam day ñëw taxaw liggéey lu leer, di liggéey, nga xam ne liggéey rek la xam, xamul fen, lu muy wax dëgg la si moom, soxlawul ay baat. Mais lan la voix di jariñ si nit? Lan lay service si nit? Charisme mooy lan? Kan moo gën a ñeme Yàlla Idrissa Seck te charisme kese la? Man mii di wax ak yéen, man Diomaye xam naa ko bu baax, xam naa ne nit ku jub la, nit ku set la, nit ku ragal Yàlla la. Te yéen, mais Sénégal, lu tax bëgg leen ku ragal Yàlla? Lu tax ñu war leen convaincre? Après ñii ñu bëgg a tegal ay Amadou Ba dafa yaroog, dafa am charisme, ay charisme. Charisme mooy lan? La moo tax Macky Sall ni mu mel ak ni mu sikkalee, ni mu yàqee Sénégal ak ni mu bonee, ni mu yàqee Sénégal, ah moom mu ñëw en tant que bonam ne ñu man léegi maa ngi dem, mais jàpp nañ ci sama geen gi quoi. Yow ñun bëgguñu golo gi mu ñuy jox geenam. Képp ku gëm Sonko, gëmoon projet bi, ah projet la, lii projet la, du benn nit moo ko yor. Projet boobu nag moom mooy dem ci Diomaye.
Tey mën na wëlbatiku dem ci Fadilou Keita. Noonu la demee. Loolu luy dox la, du affaire benn nit. Képp ku ànd ak Amadou Ba, sa intérêt crypto personnel moo tax nga ànd ak Amadou Ba, parce que bëgg nga la nga doon dundee réew mi, di dundee ci sa àllu réew mi, nga jël say milliards financé campagne Amadou Ba pour ñu toppaat si loolu di daw. Loolu du fi amee.
Waa léegi nit ku gëmoon lii, nit ku daan wax lii, nit ku daan doxee nii, xëy xëy génn ci lam nekkoon, duggaat ci lii mu nekk, moom mooy kan léegi? Est-ce que lii la dara diina santaane? Yaquluuna bi afwaihim wala bi alsinatihim maa laysa fi xulubihim. Moo tax ci sama taalifa ma ne woon yaquluuna bi afwaihim maa laysa fi xulubihim. Yàlla nee na am na ca ñoom ñoo xam ne la ñuy wax ci seen làmmiñ ya bokkul ak la ñuy jëf ci seen xol ya. Ngóor si ci la bokk. Waaw, di mbubboo diine te yow jàngoo, di mbubboo diine xamoo alif, di mbubboo diine te yow xamoo luy masala, doo xamoo luy feq, mënoo defar julli gi yàqu dara, xoos sab jëmu ñuul rek nga ñëw toog di sosal gor ñi ak di leen saaga, nga foog ni Sénégalais yi ñoom duñ ay nit. Maa ngi lay giiñal ci Yàlla, seen kuréel gii man sooy bu maa leen ko wax, seen kuréel yii ngeen kii ay abook xur xaraak ñooñu ay ànd, réew mi ñoru leen, intérêt moo leen boole. Intérêt jooju day tas léegi, dañuy dem parce que dëgg ñoru leen.